Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Bay ma dikke danan Yàlla neena la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Bay ma dikke danan Yàlla neena la ilaha illallah.
Allah, julli leen ci yonen be ya Rasulallah, bu yomal xiyaame na be ramu jaam ñi, ramale ñu, ramale ñu, na bey suñu yaakaar. Laay laay, bay ma dikke danan Yàlla neena la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Bay ma dikke danan Yàlla neena la ilaha illallah.
Sayyiduna Muhammad Rasulullah alayhi salaamu la.
Laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, di ci jiital xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam ak lépp lu mu jaboote, waaye jël nuyoob xalif généraux yi nekk ci réew mi teg ko ci loxoom. Di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi, delluwaat rek di am mbégte di ñëwaat ak yéen ci waajal journée culturelle Maam Ahmadou Ndack Seck bi nga xamee ni ñu ngi ko war a def samedi le 13 mai 2023 fii ci Pikine, ci terrain Magdane. Kan moo koy def? Maam Ahmadou Ndack Seck mu bàyyi Serigne Boubou Seck. Macha Allah, mu nekk journée boo xam ni journée xalif général Baye Serigne Assane Seck moom moo koy présider. Kon ñëwuk Baye Serigne Assane fii ci Pikine, ñëw ñuy àndandoo rek feete journée culturelle bi. Waaye ci programme boobu, Maam Ahmadou Ndack Seck mu Baye Serigne Boubou jël ay mag yoo xam ni liggéeyal nañ Cheikhu Thiénaba, waaye jël ay mag yoo xam ni seen àdduna yëpp, macha Allah, Thiénaba lañ ko delloo. Ñu ni dañ leen ciy ñaanal, dañ leen ci rendre hommage. Kenn ci ñoom ñu ñëw fii ci njobootam, ñëw ci ab xalifaam muy Serigne Ibrahima Diagne mi nga xam ni mooy xalifa Baye Issa Diagne. Baye Issa Diagne, ku ko xam di nga xam ni këram këru wàccuwaay la woon, kër la woon goo xam ni sikar si daana fa jub, baat bi ñu dégg léegi daana fa jub, baat bi nga xamee ni moo taxoon maam Ahmadou Ndack Seck jëloon lépp won ko gannaaw dem fekki maam Cheikhou Amadou Seck. Baat boobu yàgg na jub fii ci Pikine, ci kër Baye Issa Diagne. Waaye njaboot gi tey, macha Allah, li nga xamee ni ab cër la bu maam Ahmadou Ndack Seck mu Baye Serigne Boubou jël di ko ñaanal seen waajur ci njiital Baye Serigne Ibrahima Diagne, ànd ko Serigne Massaer, teewal fi geneen njaboot gi. Ñoom ñoo war a yëkkati nag waxtaan woo xam ni dañ koy waxtaanee Baye Issa, fàttali ñu taxawaayu Baye Issa, waaye fàttali ñu tamit naka la ñuy organiser woo ngir waajal li nga xamee ni moom mooy bisu journée culturelle Maam Ahmadou Ndack bi ñu war a def samedi le 13 mai 2023 fii ci Pikine. Kon du ñu def rek lu dul nag jël kàddu gi rek jox ko Serigne Ibrahima Diagne, waaye wax naa leen ni mu ngi feggoo ak rakkam muy Serigne Massaer Diagne. Macha Allah, ñoom ñoo fi teewal njaboot gi yëpp. Waaye nag du ñu daaneel te tamit jëluñu ab nuyoo ak ab ziar jox ko soxna, macha Allah, soxna Adama Diagne mi nga xamee ni ma nga nekk ak ñun ca Thiénaba di liggéey liggéey bu am solo. Kon moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak suñu mag muy Baye Ndiaga Diop. Ziaram ñu ngi koy teg ci loxo Maguette Diop. Ñi xam xam nañ ni kenn mënta dugg kër Baye Issa te tuddoo Baye Ndiaga, tuddoo tamit Serigne Maguette Diop. Waaye ñu ngi ànd ak Serigne Souleymane Guèye mi nga xamee ni tey ci journée culturelle bi moom mooy jiite wàllu organisation bi. Macha Allah, ci ànd ak ñun rek ci journée bi di liggéey liggéey bu am solo.
Alpha Ibrahima Sarr mi jiite wàllu communication ci li nga xam ne moom mooy journée bi, ànd naag équipe bu Thiénaba TV, ànd ak Talla Sarr, waaye ànd ak Serigne Mbaye Sow, macha Allah, Serigne Alaaji Makoro Mbuub. Ku wax Pikine, sa xel dina dem ci Baye Ibrahima Mbuub. Ku wax Pikine, sa xel dina dem ci liggéey boo xam ni moom El Hadji Makoro ci boppam sax liggéey na ko biir Pikine, relation bu rafet ba moom tamit moom la ñu àndal mu gunge ñu. Macha Allah, ñu war a nag déglu rek ki nga xam ne mooy Serigne Ibrahima, mu andil ñu ay seede ci ki nga xam ne mooy Baye Serigne Issa Diagne.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen balwaaq, di leen balaq, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew di waa Thiénaba TV, jóge ba Thiénaba di sunu dëkkub leer. Alxaaji Njàmme Gueye jiite ko, ànd ak Alpha Sarr di directeuru télévision bi, ànd ak ñoom Souleymane Gueye ak membre yi ñu ko bokkal ñëpp, ànd ak Maguette Diop ñoom. Ñu fekk ñu fii ci kër Baye Issa Diagne di def liggéey boo xam ne nag ñoom rek mënoon nañ koo defal seen bopp, ndax li nu ci xam lanu ci xam ñoom. Fekk nañu fi man ak Masseer Diagne di sama rak. Waaw, mën naa ni sax Maguette ànd na ak ñoom, waaye Maguette bokk nañu fekk ko fi ak ñun, ndax moom ci kër gi la bokk, ni fi ñëpp bokke. Ñuy def nag liggéey bu rafet ci mag ñi, parce que li yëpp ci fàttaliku mag ñi la. Ñu am journée culturelle bu maam Ahmadou Ndack Seck, ñu boole nag ci mag ñi ñuy ñaanal góor gi sunu wayjur Issa Diagne. Ñu ñëwoon fi nag doon sàkku ay kàddu yu ñu xam ak yu ñu leen gën a leeral ci góor googu di ñuy wax Baye Issa Diagne. Baye Issa nag ñun mooy sunu wayjur, waaye bari na lu ma doon waxtaan ak xale yi ne leen li ñu gën a war a tànn ci moom ci jikkoom yi mooy mën a muñ. Waaw, ku mënoon a muñ la. Góor gu baax la woon it nag, wax dëgg Yàlla. Góor gu Seexu Thiénaba yi fi jaar ci jamonoom yépp doyloo woon. Alaaj Taala Siise rahmatullahi alayhi, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, moo ma njëkk a wax ni ma sa wayjur Issa Diagne mi ngi njëkk a jox àddiya maam Momar Talla Seck ñetti fistin, ñetti fistin, wallahi wal quraanil karim. Loola ci moom laa ko njëkk a dégge. Bi ma ñëwee nag, comme man damay gëstu, lu ma nit waxi dinaa ko laaj fii ak kan ma ko wax ci moom mi ngi dund. Bi ma ñëwee ma waxtaan cee góor gi, laaj ko ni ko man de Alaaj Taala Siise dañuy waxtaan, mu ne ma yaa ngi njëkk a jox maam Momar Talla Seck àddiya ñetti fistin. Mu ne ma wax na dëgg de, noonu la demee de. Ñetti fistin yi maa ngi ko liggéeyee ca waax ba. Waax ba, man ko fuy waax ba? Mu ne ma pooru Dakar. Booba foofu lañ tuddee waax ba. Moom it maam Talla Seck ko joxoon salaatu faatiya nag. Bi mu ñëwee it Kolobaan gële mu njëkke, daayira bii ñuy law law ba fii ñu toog nii, ba ci barki démb si leelatu xadar bi, fii la ñépp fanaan. Ñoom Mor Kodu Ñang ak Amadou Seck, ñoom ak xale yi sikkarkat yeeg, fii la ñu fanaan di sikkar ba fajar. Daayira booba Sëñ Rama Seck mu ngi leen ko sosalee ca Kolobaan ay année 52, 53, ndax moom 54 la toxu si fii Pikine. Ñun ñi ñëpp Pikine gii la ñu gënee àdduna. Waaw, kon booba ba tey nag moo kër Seexu Canaba, xamuñu ko feneen fu mu teg tànkam ne fu dul kër Seexu Canaba. Sëñ Ibrahima Seck ñëwal na ko ba tàyyi, fekk ko ci place bi fii ci tali bu bees. Bu musaan ñëw, sëñ Ibrahima Seck booba temps Opel la yor. Ñun ñu ngi doon ay tuut tànk di dem ca daara yi ab sëñ Ablaye Diop di jàngi di ñëw. Bu gaaree, Sëriñ Mbàkke mi fi représenté woon xalif général des mourides day génne këram, boot ay loxoom, ànd ak i taalibeem, ñëw fekki sëñ Ibrahima. Booba benn piliyaan la ñuy tegal sëñ Ibrahima mu toog ci. Ñi des ñëpp bu ñëwee dañuy ferenkulaay ci suuf. Ba ci almaami Sankum Daabo mi moomoon école Daabo, école as Daabo, di kilifa ak soose gu mag, ñoom ñëpp bu sëñ Ibrahima ñëwee gaare foofu yëpp dañuy mujj sax oto yi dootuñ mën a jàll. Mu koy fekk foofa, di ko fekk si kër gi nu koy fekke, ba ci sëñ Alpha Mamadou Seck di ko fi fekk. Barki démb rek dama ubbi samay bagage di xool ay kiyam, gis ñetti ijaasa. Benn bi sëñ Alpha Mamadou ko ko bindal, benn bi sëñ Ousmane Seck, benn bi sëñ Moudli Seck.
Ñett ijaas yi yëpp, bu ñu jógee léegi dinaa leen ko won, mi ngi fii ci sama carnet bi suufu taabal ci. Bu sëñ Alpha bi moom, ba mu ko koy bindal, maa ngi fi jógee dem voyage, nekk Nouakchott. Ci la ñuy jokkoo ci par lettre, mu ne ma day dama fay am nouvelle bu neex, sëñ Alpha dafa maa yónnee ijaasa. Waaw, yi ci des it, benn bi sëñ Modou la, benn bi sëñ Ousmane Seck. Kon ku yàgg liggéey ci kër gi la. Lii daayira bii mu jiite woon ni nag ba ni mu fiy jóge keroog ba Alaaji Góor a Xule, yaakaar na yéen ñëpp xam ngeen ko, Baye Góor a Xule mi yoroon daayira bi, génne àdduna ci boori ay année 82. Keroog sëñ Alpha ngi ñëw toog ca dëj ba. Bi mu ñëwee waxtaan ci dëj bi ba noppi, ñoom imaam ratib am Aliou Ndiaye ak ñëpp a ngi toog. Mu ni waa daayira bi, bu ngeen demee na ngeen waxtaan, seet kan ngeen di fal président mu remplace Alaaji Góora Xule. Waaye man nag tànn naa Serigne Issa Diagne moom Baye Alpha. Ñëpp daal ni ko kon kay tànn nga ba pare, kon kay ñun ñëpp foofu la ñu aw. Booba ba di mu fiy jógee nag moo yor daayira bi. Bi mu fi jógee it mu tegu ci ay loxo Baye Saliou Ndiaye ba ci ñoom Ibrahima Sawaare, ba ni Ibrahima Sawaare di demee Cawaare di dellu, woo ma dénk ma ko, ñu continuer ji ba tey ji daayira boobu di dox. Waaye daal li ñu xam ci moom mooy taalibe Seexu Canaba bu baax la. Waaw, ku mën a yaatal la. Baye Moussa Seck daan na def ci néegam bi 3 weer, tudde na ko doom. Baye Assane Seck mii di xalif général tey daan na def ci néegam bi presque 5 weer ba jëm 6 weer sax, tudde na ko doom. Yaayu kiyee ko jur, mu génn àdduna. Bu doon dund tey samp na kër bu yàgg. Waaw, Baye Mbay Seck bu musaan ñëw, man mii lañ koy booleel, ma gàddul ko sac diplomate bu ndaw bi mu daan yor, jëm ak moom kër Baye Baara Tall. Bu nu eggee mu ubbi, mu dindi porte-monnaie bi, dindi pièce may ma, ma daw. Waaw, boobu ñun ñëpp ay gone ndaw lañu. Kon nag lii ngeen def bég nañu ci, kontaan nañu ci. Baye Issa nag lépp mënuñu koo wax ci moom, ndax góor gu baax la. Gis nga, dafa am magam bu mbokkal ndey ak baay, ñu koy wooye Baye Cheikh Diagne. Loolu moom moo ma ko nettali. Dañu ànd ca àll ba, Baye Issa mi ñu jur nee na mu bëmax Baye Cheikh ci teen bi. Ñépp daw ci seen woy jur Maam Mor Diagne, ne ko Issa bëmax na Cheikh Diagne ca teen ba. Mu ni leen dem leen génne ko, doomi Adama Njaay bëmax daanu ko ci teen du ko rey. Bañ ko génnee dara jotu, dara jotu ko. Te loolu li koy firnde mooy sunu way jur, beneen way jur bu bokk ak moom ndey ak baay, Baay Njarka Jaañ, mooy am bis di waxtaan ak man ci sama way jur, man mii tudd Adama Taal, ba ni ma Adama Njaay mi nu jur baaxoon na ba sunu way jur ne doom ji mu jur ba max ko ci teen du ko rey, waaye sa ndey it jël na lu bari ci moom. Waaw, kon nag lii ngeen def am nañ ci mbégte, am nañ ci kontaante, ñu ngi leen ciy ñaanal Yàlla. Maam Amari nag, yaakaar naa ni fii ngeen jóge di kër Baye Gora Sarr ak fi ngeen jaar yépp, tudde na mag, tudde na, tànn na magi Seexu Canaba yi, defal leen teraanga. Te yaakaar naa ne balaa ñu say àggaat mu koy organiser waat déwén, dina xam ni defal na ay mag teraanga. Kon Yàlla na ko Yàlla fay. Yéen it njàmme seen liggéey rafet na. Kër gi rek ngeen am. Ñu dabaatal loo xam ne moom la ñu waroon a jiital, muy la nga jiital, muy nuyu xalif général de Thiénaba Baye Assane Seck. Di ñaan Yàlla guddal fanam lool, yàggal ko fi te wér, ak njabootam ga yépp nag, ba ca sët sëtaat ya, sëti maam Amari Ndak yi. Yàlla na Yàlla guddal seeni fan, Yàlla na Yàlla dolli seeni wér. Souleymane, kontaan nañu, bég nañu. Makura, Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla yokk télévision bii, yaatal ko, bañ naan mook TFM ku jël pee. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Njàmme, bég nañu parce que ñun ñu ngi jàkkaarloog yéen, gis nañu li ngeen di liggéeyee lépp ci transparence ngeen ko teg, te lépp ngeen yemale, lépp a ngi rafet. Kon Yàlla na Yàlla guddal seeni fan, Yàlla na Yàlla fay leen yiw, Yàlla na Yàlla barkeel. Am nañu mbégte, kontaan nañu. Bu ñu ko toppee day gën a gudd. Waaw, kon nag jazakumullahu xayran. Waaw, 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 woote bi mooy ñun moom, insha Allahu rabbi, ku Baye Issa am rek dinañu ànd mobiliser ñëw ca bis ba, ak ñi nga xam ni dañoo bokk ak ñun daayira bi ñépp, ñépp ñu ngi leen di woo nag. Koo xam ni tamit doxuñ suñu tànk ba ca yow te nga dégg annonce bii, ñu ngi lay woo ci bisu semaine journée culturelle Maam Amary Ndack bii, te seen waajur yéen ñépp ñu bokk di ko ci defal ñaan.
Taalibe yi àndoon ak Baye Issa, di ay soppeem, di ay xaritam, di bokk ak moom daayira bi, ñépp ñu ngi leen ciy woo. Njaboot gi, fu ci njaboot mën a nekk, xamal ni bis bi waroo koo tardé. Nun noo war a teeru gan ña, ñoo war a gunge gan ña, ñoo leen war a yeewi. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag, ndaw. Waaw, bu ko defee nag, ñu ngi woo ñu nu bokkal Ndakaaru yépp. Président Ndiaga Diop, Yaraax bëgguñu nga bàyyi fa kenn, mobiliser ñëpp. Loolu duma ko yóbbante màggat, yow laa ko yóbbante directement. Mobiliser njabootu Yaraax gi yépp, xam ni nag seen góor ga lañ koy ñaanalaale ca bis ba. Alaaji Papa Dieye, président daayira benn barak, fas ñaan nañu la nga ñëw ak mbooleem membre daayira bu nekk ca benn barak. Ba ci sunu mbokk ci leen yi, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, na ñëpp ñëw ca bis ba. Assane Seck bu Baay Ablaye Seck ca Thiénaba Kajoor, nekk fii ci Dakar, ñu ngi lay woo ci bis bi. Yéen ñëpp nag, bu ma sañoon fii ngeen di jaar sama kër, nu yendu fi, añ fi, soog fee départ nag wutali bis ba. Mbay Mbuub nekk fii Dakar, nekk marché Zinc, ñu ngi lay woo yaak sa njaboot, soxna yi ak njaboot gi, na ñëpp ñëw ñu ànd dem fekk ji journée culturelle bu Maam Ahmady Ndack Seck bi. Te suñu mbokkum taalibe, suñu sëriñ, suñu xarit Maam Ahmady Ndack Seck organiser ko, di ko defal maam Seexu Canaba. Yéen ñépp ñu ngi leen ciy woo, ndax nag boo dañ cey ñaanalaale seen góor gi Baye Issa Diagne. Mokhtar Diop ca Buun, ñu ngi lay woo, bàyyiwuñu kenn. Waaw, si Ibrahima Sawaare ca Sawaare, ah, yow it sori nga, waaye ñu ngi lay woo, ñu ngi lay woo ci bis bi, yaak njaboot ga foofa, ku mën a ñëw rek. Adama Diagne ca Canaba ca Xay Babal, yaak njaboot gi, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Kon nag woo nañu mbokk yëpp, woo nañu mbokki taalibe yi, woo nañu responsable yi daayira yi, bu kenn manqué, na ñëpp ñëw. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mu ngi noonu kon, woote baa ngi noonu, macha Allah, muy journée culturelle Maam Ahmadou Ndack Seck, ñu war koo def fii ci Pikine. Tey ñu ñëwoon kër Baye Issa Diagne, Baye Issa Diagne bu Baye Cheikhou Thiénaba. Dégg ngeen li ngeen di dégg muy Ibnu Muhayib, yaakaar naa ni yàgg naa riir fii ci kër gi, macha Allah. Kon góor ga fa mu nekk yëg na ko, yàlla na Yàlla def dugal ko àjjana te mu dëkk fa ak mbooleem bépp jullit boo xam ni faatu na, macha Allah, yàlla na Yàlla fekk ko ak ñaan yi ñu koy ñaanal. Kon journée baa ngi noonu, Baye Ibrahima Diagne moo yëkkati kaddu ci wetam Serigne Massaer Diagne, waaye yëkkati kaddu, yëkkatiwaale kaddu njabootu Baye Issa Diagne yëpp. Soxna Adama wax nañ ko, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax foofu mu nekk ca xay, di ko jaajëfal, waaye di ko wax rek mu ngi noonu, bis baa ngi noonu, bisu maam Ahmadou Ndack Seck, waaye bisu Baye Issa Diagne. Jërëjëf Souleymane Gueye ci Ibnu Muhayib bi mu ñuy jàngal, ànd ko ak Serigne Maguette Diop ak El Hadji Makuro Mboup. Di jaajëfal équipe bu Thiénaba TV bi ñu àndal, Talla Sarr, Alpha Ibrahima Sarr, Serigne Mbaye Sow ak Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi. Xam naa dañ leen di bàyyi rek ngeen déglu Ibnu Muhayib tuuti rek ba ci kanam, bu ko defee ñu tàggatoo ak téléspectateur u Thiénaba TV.com.
سلام على النور الذي جاء بالهدى، سلام على النور الذي جاء بالهدى، سلام على البدر المسمى محمدا، ولا يس من قرب وإن بعد المدى، قد استحكمت في أدلعي لوعة الصدى، فعذرا فإني عن صبوح أرخخ. سيد البشر وشفيع المصطفى في المعصر، سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه،